Ba tey alors Modou, bu ñu dellu si waatee ci mbiru làmmiñu daaru, noo ko jàngatee? Yow mii da nga yaa ngi woon ci marché ba de.
Maa nga ca biir loolu mu wax, loolu muy waaj a def. Loolu muy waaj a def, li muy waaj a
Da ngaa waroon porter plainte.
Modou mu ngi woon ci marché ba de en tout cas.
Dafa am lu ma ci bëgg leeral. Moo tax ñi porter plainte lay félicité njëkk, parce que def nañ li ñu war a def. Waaye dama leen bëgg a wax it ne leen sama maam da daan wax ku fooy ki bote ñu yey sa mbubb. Xam nga bote mooy xar bu ndaw bu toll ci tëb. Mu ne ko foog bote ñu yey sa mbubb, teg ci leneen lu am solo. Nee na ku la matul nawle matul la noonu. Sama maam dani woon nit bu la matul nawle matul la noonu. Man ma ni ku rendi ginaar bàyyi ko mu pët pëti, ku dóor mbaam yat bàyyi ko ginnaaw mu sànni, ku rey xar bàyyi ko mu wequ. Mars le 19 septembre bi daf leen jaaxal. Amuñu woon retour, saaga rek lañ amoon comme retour. Moom mu njëkk a génn, njëkk a saaga. Olof nag dañuy wax ma sa xarit ma wax la ki nga doon. Baatu làmmiñu daaru bi ëpp naa wax, dañuy wax nañuy faral di wax làmmiñu ñenn ci waa Pasteefu daaru. Xam nga ban daaru la?
Ban daaru lay wax?
Daaru Muxti.
Daarul Muxti men.
Bu maam Cerno Birahim Ndaamal.
La demeure du donateur.
Mi ngoog ñu ne waa jooju saagakat bi, ñu ne mooy baat bi, ñooy mooy làmmiñ bi. Ëpp naa wax.
Dëgg Yàlla loolu moom.
Ay
Loolu lay tekki.
Boo gisee naqariwu ma, boo gisee saagaam bi naqariwu ma, damaa xam ne saa buñ ma ci laajee ma xam le moom mooy kan. Benn pàcc la ci daaru moom, parce que daaru maam Cerno ko sanc, maam Cerno Birahim Ndaamal daaru, ci ndigalal Serigne Touba, ci liggéeyam, ci kóolu téef ku ko sëñ Touba wóolu. Sëñ Touba sanc loo ko daaru ba mu koy gor, till yeeg gaynde yeeg bukki yi nekk fa mu dee leen dàq, kooku maamam bokk ci woon. Mu gor ko ba dëkk ba am courant, ndox ak yoon, neex a dëkk. Maamam wala baayam ñëw dëkk si, mu judd ci. Yàlla mbugalul suuf si ba suuf si tàng ba mu judd doonub liir faatu. Bu neexoon Yàlla mu def ko de, waaye da ko bàyyi mu judd ci suuf si, màgg ci ba am kàttanu gi wax, wër di wax lu ñaaw na may làmmiñu daaru. Ma ne ko déedéet, doo làmmiñu daaru. Làmmiñu daaru mooy porte-parole daaru. Saa boo ko déggee muy wax danaan Yàlla nee na, yonent bi nee na, sëñ Tuubaa nee na. Lu baax lay wax, lu rafet lay wax. Waaye li garaaw ci saagaw mooy dafa saaga surtout maam Thierno ca bis ba. Sëñ Sidi Mbàkke mu sëñ Ahmadou Muxtar Mbàkke mu sëñ Moodu Aw Balla Mbàkke moom maam Thierno Daaru Muxti ma nga woon ca jataay ba, ànd ak Soñ bu Fall, ànd ak Moustapha Mbàkke, mu saaga leen. Xam nga ñooñu ñooy mbokki kan? Mbokki Abdou Karim Mbàkke mi ñu jàpp ci kaso bi. Abdou Karim Mbàkke mi ci kaso bi surtout maam Thierno la. Ñoom ñu gis ni comme ñi ngi xeexal ñi ci kaso bi, ñoom ñu ñëw sol seen xaftaan ginnaaw bu ñu jógee ci kurus gaag der gaag xasida gi, ñëw taxaw làmmiñu daaru ne leen seen maam kat laa yeewoo ci dëkkam, waaye saaga waale naa leen. Waaw, kon saaga bi ñun war nañoo naqari. Comme kiñ ne mooy làmmiñu daaru, ki mu saaga saaga na ba saaga sëtub maam Thierno ca jataay ba. Sëñ Sidi Mbàkke, ñu di ko wax Sidi Muxtaar Mbàkke, ma nga woon ca jataay ba. Magu sëñ Abdou Karim Mbàkke la ak sëñ Moustapha Mbàkke, ànd ak jeneen rakkam yu naan sooy bu Faal, mu jàngee pincum suñ sooy bu. Ñooñu la waa ji saaga te ba pare day ñibbiwaat seen pincum maam fanaan fa daaru musi lay ñibbi tëdd fa. Na moom mooy làmmiñu daaru, làmmiñu daaru boo xam ne suba gu la neexee nga saaga surtout maam Thierno bi la Ndaamal daaru, mais moom daaru. Waaye bu naqaree ki dëkk Dakar mbaa mu naqaree ki dëkk Touba, xamul ki nga saaga. Da ngaa njëkk a saaga sab sëriñ ba pare, ki nga xam ne bu ko sa baay gisoon da koy wormaal, da koy sukkal, da koy raamal. Moom nga daggal saaga ngir benn nit, moom nga daggal saaga ngir ñu ne yoo yaay da ngay projet, da ngay défendre projet bu amul. Waly Diouf Bodiang juumul, moom mi ne ñii dañuy défendre projet bi. Waaw, projet bu amul ci saaga lañ koy défendre, parce que boo nee nit ñi micro bi am na, nit ñëw fekkuñu fi micro bi, ñu ne ana micro bi, nga sëgg ci taabal ji fu ne nga mbëkk fa def lu ne gisoo micro bi, da ngay taxaw naan leen waaye du ngeen ma dimbali. Boo xefee nga xeex ak ñoom. Moo dal Bilal Diatta, mu xeex ak marchand ambulant yi ca Kër Massar, te dana xeexaat. Waxoon naa ko fii, xawma kañ la, newoon naa Bilal dana ma sa xeex ak waa Kër Massar. Ba ma ko waxee yow mi da nga doon ree. Damaa xamoon Bilal xeex na ak marchand ambulant yi, dina xeexaat ak ñeneen, te mi ngi ñëw, xeex baa ngi ñëw. Bi yoon du doon xeex bu ndaw, dina xeex ba simmiku di xëppante suuf, daanu fa yësi, parce que loolu la ñu xam. Nit ki li mu xam la lay jox. Làmmiñu daaru boo gisee saaga bi diisut ci man, parce que dama xam ne loolu dong la xam, bu génnee di wax loolu dong la ñu mën a wax, mënuñu wax leneen. Waaye daa saaga surtout maam Thierno Birahim daamal daaru, surtout Serigne Touba. Waaye leen rek moo ma ci naqari, lenn kase, dama gis doli doli bi dem taxaw.
Luy loolu?
Serigne Abdou Mbacke Bara Doli dem taxaw ne moom day xeexle làmmiñu daaru. Ñu ne ko lu tax? Mu ne daa bokk ci njaboot gi. Ma ne ko eh waay, mu saaga sa mbokk sëñ Sidi Mbacke moom Daaru Muxti, surtout maam Thierno Birahim daamal daaru, Mu sant Mbàkke nga sant Mbàkke ci li nga wax, nga bàyyi ka ñu saaga ñëw ne da ngay sotle làmmiñu daaru ndax daa bokk ci njaboot gi. Bu Sëñ Tuubaa dellu si woon dana bari ñu mu woo yaraat leen, dana bari ñu mu woo yeddaat leen, waaye dana bari ñoo xam ne daf leen wi texu buy woote du leen ci boole. Mu taxaw fa ne damay xeexle. Kooku xam nga lan moo ko dal? Daa toll ci wutaat faluwaat. Doli demal nga toog, la gànna waxoon mbir, la gànna waxoon waa ji. Réew mii xawma àdduna de, mais réew mii di Sénégal moom doo fi faluwaat.
Déet waay.
Maa la ko wax. Réew mi ci Sénégal gii, yow koo xam ne saa bu lay wax danaan la sama doom, sama kër, sama oto, sama jabar, yoonam ci Sénégalais yi. Kan lay topp rek mooy ki mu jàpp ne day falu fal ko, kooku rek lay topp. Ba muy topp Amadou Ba daa jàppoon ne Amadou Ba mooy nekk président fal ko. Amadou Ba ñàkk nekk président, Diomaye nekk président, Ousmane nekk premier ministre, mu xam ne Ousmane moo yor lépp, mu ñëw ne Ousmane laa topp. Député dong lay wër, wërut leneen. Te ni ma ko xamee man, noonu la ko sénégalais xamee, noonu la ko Ousmane xamee. Ousmane nag da koy bàyyi muy windeelu na ko réer, di jéggat na juuti, di wër na ko jabaram réer. Loolu la koy utiliser rek, saa bu tànn jotee mu tànn ay ñoñam tegaat ko ne, parce que moom wëru dundam gépp wër faloo ko ñor. Daa bokk ci nit ñi nga xam ne boo loolu laajoo lu leen gën a intéressé ñun la dund. Bëgg dund doo nga tax mu dem fa taxaw naan damay sotle ki nga xamante ne si doomu yoon wi la. Waa nit mën naa doon doomu yoon wi Fatima ba gën a doon doomu yoon wi surtout maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru sëñ Sidi Muxtaar Mbàkke. Nit mën naa doon doomu yoon wi ba gën koo doon kooku ak ay rakkam, ñu jàpp rakkam ci kaso bi mu dem taxaw ca bis ba, lamiñu daaru génn saaga ñi ca bis ba ñëpp, moom mu ne ca biir. Taxawoo ñaawlu ko ngir sa mbokk mi, même bu ca mbokkum bokkuloon daf ko war a ñaawlu, parce que wax ju ñaaw ku ko wax ñëpp war a taxaw ne dafa ñaaw, rafetul, jaaduwul, jékkul.
Oui.
Loolu rek moo doon àtte bi.
Dëgg la de.
Boo fa gisee Abbas mu taxaw bu mu la jaaxal, boo jekkoon jekk gis fa sax Ousmane Sonko mu taxaw bu mu la jaaxal. Xam nga lu tax Asura saaga na Ousmane Sonko dem seeti ko. Mais xam nga man lan moo ma tiital te jaaxal ma te ub sama bopp mooy nit ñi dañuy gis lii mu weex tàll ñu ne weexul dafa ñuul, tiim ko waat ni dafa ñuul te dafa weex.
Te moom doxoon na itam kuy saaga bokkul ci njabootam.
Waaw, mais seeti na kuy saaga.
Loolu dem
Ñiy saaga it ak njabootam nañ, kii yi saaga ak njabootam la. Làmmiñu ñenn ci waa Pastef bu daaru bii saaga dañuy soppi tur bi bu ñuy wax làmmiñu daaru, làmmiñu ñenn ci waa Pastef bu daaru. Leer na sax du Pastef gépp, ndax am na Pastef yu am fulla yoo xam ne maam Thierno leen gënal seen bopp, waxuñu la ak Sonko. Duñ gis mukk fu sëtub maam Thierno taxaw ñu saaga ko, xalaatuñ ko ti faa xan. Kii nag daa tànn sëtub maam Thierno sëñ Sidi Mbàkke, mu ñu di ko wax sëñ Sidi Muxtaar, mu saaga ko. Ndax ña nekkoon ca jataay ba la wax, ca sëñ Sidi nga woon ca digg jataay ba, ànd ak rakkam ju naan sëñ Moustapha Mbàkke, ànd ak beneen rakkam bu ñu naan Soy bu Fall. Lu ko indi mooy rakkam ju ñu téye ci kaso bi muy sëñ Abdou Karim Mbàkke, mu ñëw taxaw. Noonu la ko defee fële ca Louga, làmmiñu daaru saaga ko, kenn ci ku yor làmmiñu waa Pastef bu daaru saaga ko. Waa ñu lu tax mu ñuy naqari? Sa sëriñub sëriñ, sa sëriñub bàyyi nga taxaw saaga ko ngir benn nit, ngir projet bu amul. Waa ñun ñi nga xamante ni si ay sagaru taalibe yu suufe nañ, suba guñ xëyee li ñuy ngéejoo mooy doon taalibe Sëñ Tuubaa bu dëggal, ñun du ñu metti parce que li nga am nga ñu jox. Ki saaga saaga la am, ki la jox xéewalam xéewal la am. Alassane Bougane mi dajale fii ay nit tey, Bougane mi dajale fii ay nit tijji entreprise di fay weer, loolu la am, teraanga jooju la am. Yow xam nga loo am, sa métier mi nga jàng mu nekk ci yow nga di ko pratiquer, moom la Fatima am, moom la Omar am, moom la Modou Fall am, et cetera. Waaw, làmmiñu daaru mi ni ci mbedd mi tourné ba saaga jot mu taal téléphone am def live saaga, saaga la am, lu tax doog ko nangul? Mais saagakat bi bu saagul du dund, Bu saagul du lekk, bu saagul njabootam du ñu lekk.
Waaw, du dund de.
Xam nga nooy def? Da nga koy libéré sa der muy saaga di dund, say bàkkaar di dem ci moom, say tuyaaba di yokk. Leen rek moo ma ci naqari, làmmiñu ñenn ci waa daaru tudd daaru ba pare teg surtout borom daarul muxti sëñ Sidi Mbàkke, ñu di ko wax Sidi Muxtaar, nga saaga ko. Bu may am lu may naqari loolu képp la. Làmmiñu daaru nag topp ko moom dugal ko nii mooy li ko gënal, ndax mi ngi dund ci kaw suuf mais mi ngi dundee kersa. Convoqué bii ñu ko convoqué, bu leen ko waxee bu leen ko waxul moo ko gënal, parce que daa saaga ñu am làmmiñ, mënoon a saaga te fayuwuñ, déggul ko fayu. Kan moo munta saaga? Doom ji am 3 at saaga lay jàngee wax. Amul ci réew mi ku munta saaga. Sa doom ji am 3 ans saaga lay jàngee wax, sàkkantuma nag yow mi am 30 ans 35 ans jëm kaw, kon yow jàng nga saaga ba pare.
Ba mokkal.
Mais dangaa gis lu gën saaga muy yee sénégalais yi, nga tànn boobu. Moom mu toll ci saaga, bàyyi ko mu saaga. Bu saagul du lekk di.
Te man yéene naa ko mu lekk. Làmmiñ boo génnee, xam naa da ngay génn tey jii, da ngay génnaat balaa timis, man xam naa loolu. Parce que pression bi daa bari. Yoon mi ngi jéem a def de, waaye gars yi dañ ne nañ pressionné. Làmmiñ boo génnee saaga waatal pour suba nga am loo ndékkee, parce que gis naa bi nga saagaa da nga.